Serigne Amidou Touré di jëwriñu waañ, waaye di élément 3S, kon dafa bokk ci ñaari fànn yëpp. Moo fas yéene taxaw, mu fas yéene wax ci li nga xam ne moom moo di wàllum waañ ci daara Sopp Serigne Saliou, nga xam ne moom moo ci njiit, mooy jëwriñ ji. Lan mooy taxawaay bis bi ak lan la waañ programme tey ci bis bi?
Waaw, ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant yeesal suñu njébbal ak si suñu jaayante ak Cheikh Ahmadou Bamba Khadimul Moustapha, ñoo ngi sant mbokki taalibe yëpp, di dellu santaat Yàlla bu baax a baax mi ñu may ñu fekke woon daaw, fekke waat ren ci fii ñu taxaw ni ñu defee woon ko fi daaw, ren ñu defee waat ko fi. Waañ nag defe naa buñ ko wax, man maay nekk ki nekk si bopp bi, ma ànd ceeg sama ñaari rakk yi, sëñ Pa Aliou Ndoye ak Imam Malick Kane. Defe naa waañ fii may wax yow nii une heure mooy soog jot, waaye añ yi jàppandi na, maanaam noppi na ci gàttal. Ndigal la ñuy xaar rek ci joxe ko, bu ko defee ñu jàll ci leneen. Te fi may wax yow nii ñi ngi même reer bi ñu ngi koy taal, taal nañu reer bi nii di ko tàmbalee. Yëf yi nag yokkute la, ndax boo xoolee li ñu fi rancé yëpp ci ay mbana ak daaw boo ko comparé da nga xam ne mbirum Sëñ Tuubaa mi mbir mi amul tànki ginnaaw, tànki kanam rek la am. Waaw, defe naa ñi ngi yàq añ yi te fi may taal nañu reer yi, kon ñaar yëpp la ñu boole. Di santaat bu baax mbokki taalibe yi nga xam ñoo nañ jàpp si, muy daara yi ñu bokkal ci secteur bii di Kër Mbaye Fall. Ñoo nañ jàpp ci liggéey bi, wax dëgg Yàlla jàpp nañ si bu baax a baax a baax a baax. Ñoo leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm, et puis di jaajëfal waa 3S bu baax a baax. Ba nga laaj ma leneen incha allah. Waaw, jafe-jafe yi bare na, ndax boo ma la waxee ne la ñun ñii di wax yow nii, depuis démb ci suba 8 heures ba léegi ñu ngi fi, parce que mën naa wax ne instant bi defagul nañ fi 40, defagul nañ fi léegi mu mat 48 heures yoo xamante ñu ngi fii ma taxaw yi nii di wax ak yow, nekk ci liggéey bi ak bëgg yëf yi jag. Ndax maanaam ñun amuñu loolu liggéey Sëñ Tuubaa, te ku ne xam ne ku wax cant, cant buñ koy wax li nit ñi njëkk xalaat mooy berne, ndax berne ndax Sëñ Saliou dafa ñun ay taalibe Sëñ Saliou, te Sëñ Saliou li mu gënoon a fonk mooy berne, joxe ñam. Moo tax budget bi maam buñ ko doon budget bi buñ ko doon calculer mën nañ ko maam ay millions yi millions la, mënuñu xalaat ni nangam la. Waaye jafe-jafe yi mënut a passé. Boo xoolee mbokki taalibe yi nga xam ñii boo xool ñu ngi ci naaj yi, ñii ñu ngi ci am nañ ci ay jafe-jafe yu baree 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 baree. Waaye ndax ku ne xam ne jamono ji fi mu toll ñu yokk dund gi, yokk ceeb, diwlin yu baree bare cher. Waaye liggéey Sëñ Tuubaa moom lu yëf yi cher cher du tee dinañ ko def incha allah, du tee dinañ ko def bu soobee Yàlla. Waaw, di wax ni mbokk yi nga xam ñu ngi ñu seetaan si 3S, bu ñu xaddi nañu xaar, ndax yëf yi des na si kanam ak kanam, des na njàngum xasida moo xamante ni tubaarkàlla ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Ñoo ngi dellu santaat comme ni ma ko waxee daayira yi nga xam ñoo fi mooy daayira sa kër Sëñ Tàkko Mbàkke Mortala te jëwriñ Sëñ Ali Saw Xaadimul Xadim jiite ko, ñu koy sant bu baax, ak waa daayira an nga xamante ni jëwriñ Jalaal moo nekk sa bopp, daayira abadan ak daayira yi fi teew bokk Kër Mbaye Fall yëpp, ñoo ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, ndax dara fédération daayira Kër Mbaye Fall yi loolu laa waroon wax sax, ñu leen di sant ndax dara gënul neex mooy nga xewle say mbokki taalibe bi ñu woote yomb na, waaye ñu wuy si la moo jafe. Beneen bi ci des mooy ñu ngi sant dëkkandoo yi, ndax ku ne xam na ni depuis démb ñu nekk fi di xari matak di wut ay bool di ransal di déranger, ñu ngi koy tub bu baax di jégalu, te xam liggéey Sëñ Tuubaa si boppam moo yaatu léegi ba xajatul si kër. Moo tax léegi boo xool ñaari espace yi ñu gis nga espace bi tere ñu def fa bâche ba seen fa jàng xasida yi. Loolu defe naa lu rëy la. Ñoo ngi jéglu bu baax kàddu yi, di santaat bu baax a baax, di ñaan cant gi mbooleem bëgg-bëgg bu ñu am si cant gi ak lépp luñ ci def si xéewal, Yàlla na ko sëriñ bi ñu ful te yokk ko te tisaare ko si mbooleem taalibe yi. Di wax ne santaan nañu Sëñ Tuubaa bu baax a baax, ndax yokkute dëggantaan lañ gis si bis bi. Ñu ngi sant bu baax a baax, lu ci jëngu lu ci juum rek ci man la, lu ci bëggoon naa wax lu ëpp loolu. Kon ñoo ngi tuub bu baax tey jégalu, di ñaan Yàlla nañ sama borom boole dimbali. Wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuh.
Waaw, ba tey ñii di sëñ Babacar Ngom, moom it nekk ci ki nga xam ne moom moo di jëwriñu finance ci daara Xadaay Xul Fadaay sopp Serigne Saliou Mbacké, moom la fas yéene waxal, mu fas yéene ñëw ak ñun ci li nga xam ne moom moo nekkoon wàccaay bis bi ak li nga xam ne moom moo aju woon ci wàllum finance, muy wàllum koppar gi. Ndax ku wax cant it wax budget, ndax boo woowee ay nit ba ñëw it faaw nga génne xaalis balaa benn dem, moom faaw xaalis mën a am. Xam naa kon foofu la ñuy jéem a njëkkante rek mu wax ne ci li nga xam ne moom moo di financement bi ak li nga xam ne moom moo di wàllum frais yi. Xëy na sax mënuñu xam dëgg-dëgg frais yi, waaye nag li génnagun xëy na mën nañoo xayma à peu près ak li nga xam ne mooy tolluwaay bis bi tey. Bisimilah sëñ Baba.
Salaamaaleykum, ñu ngi ziar ñëpp, di ziar waa daara ji, di ziar sunu mbokku taalibe yi nga xamante ni teew nañ si bés bi, ànd kook ñun si suba ba léegi. Du ma ne sax suba ba léegi, mais depuis jeudi ñu ànd kook ñun boobu ba léegi, nekk si liggéey bi te boobu ba léegi bàyyiwuñ. Waaw, di santaat waa koñ bi tamit, waa koñ bi ñu ko séqal nga xamante ni yaatal nañ liggéey bi maanaam. Ndax bu leen neexoon Ñu créer ñu ay problème ne fii du palaasu cant ak lu ne, mais ñu ñëw ñoom seen bopp ñu génn ñëw ànd ak ñun cant gi dooleel ñu. Waaw, bu comme ni nga ko waxee sànq rek, maanaam cant moom mënul am, mënul sotti te finance amul. Waaw, boo man nag damaa fàtte présenté wu sax, mais maa jiite poste finance daayira soppe Serigne Saliou. Maanaam di wax ne nag maanaam gars yi moom wax dëgg fa Yàlla ren ku gis baas bi xam ne gars yi taxaw nañ bu baax a baax a baax, def nañ ci lépp luñ am ak luñ amul. Wax dëgg fa Yàlla, te ñun ñuy bind yor kaye bi di bind xam nañ ne gars yi maanaam liñ def ren si cant gi mosuñu koo def si cant. Maanaam loolu nekk tawféex, nekk liñ naan maanaam liggéey bi amul tànk ginnaaw, tànk kanam rek la am. Loolu tey gars yi dañ ko firndeel, ndax ku gis baas bi xam ne 500 000 baasu ko, xam ne maanaam du lu tuutee ko baas, te lépp gars yi rek ñoo ko jaayante. Gars yi génne lépp lu ñu am ak lu ñu amul def ko si bés bi. Kon maanaam dañ leen wax ñu yokku rek si kaw si kanam, te gën a maanaam takkaar laxasaay yi, gën a maanaam gëstuwaat sëñ bi, te xam ne lépp rek sëñ bi la. Di ñaan maanaam lépp loo xamante ne nii bëgg nañ ko suñ bés bi mu réussir ak jàmm ak salaam. Te maanaam yeneen cant yi di ñëw ñu dem sax ba koy génnee fii, ndax xam nañ ne maanaam xajatuñ fii sax, buñ xoolee maanaam xajatuñ fii. Waaw, bëgg nañ nag di ko def feneen fu gën a yaatoo fii, te incha allah day am. Ñu leen di sant di leen gërëm. Waa 3S TV yéen a ngi def nag liggéey bu am solo. Gars yi damaa bëgg ngeen abonné, di leen dugg si YouTube bi di abonné waa 3S TV.
Incha allah.
Waaw, maanaam man moom damay faral di wax sax naan maanaam man moom bañuma ku ma mere, pare naa pour ñëpp mere ma, ndax maanaam laaj metti na, joxe tamit metti na trop. Parce que des fois nga ñëw, parce que booy def sa bilan cant yow des fois doo sóoraale sax ay yu sew yi, ay transport, ay yu sew yooyu noonu doo ko sóoraale, mais force gars yi dinañ la ko laaj. Parce que mënoo tey jëlee ay distance bu sori di jël ay bagage di ko indi te doo joxe transport bi, doo ko sax sóoraale, mais gars yi dañ la koy laaj te il faut nga joxe ko. Noonu la affaire demee, te des fois affaire yi xaw a kii nii cate, mais dinañ góorgóorlu daal ba xaw koo kii ba defaraat ko ak yooyu noonu. Maanaam li nga wax si laaj bi, des fois sax nga gis ñoo xamante ni dinañ la jox sas mu xaw a manqué, mais dañuy jàpp ne lépp liggéeyu sëñ bi la rek, ndax xam nañ ne bu ñu amoon am nañ yéene bi, te buñ ko amoon gëm nañ ne dinañ ko def si bés bi. Waaw, noonu daal dañ koy dundee des fois mu xaw a kii nag naq rek yooyu, mais li ñuy wax rek bañu ñu si ku ñu mere, kon dañuy doxee sëñ bi rek.
Jërëjëf sëñ Babacar Ngom, maa ne moom moo jiite wàllum finance. Waaye ñi ngi lancé appel it mboolem autorité yi xam ne daara ji mi ngi nii ay ndaw lan fas yéene ànd ngir liggéey Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba. Tey képp koo xam ne joxe woon na fi sa ñaar dërëm wala sa juróomi dërëm, bis boo ñëwee ba ci bis bi da nga xam ni jëluñu sa xaalis pour du ko lekk, waaye dañoo jël sa xaalis ngir delloo ko ci liggéey Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba. Waaye la Cheikh Abdou Lahad Mbacké waxoon rek ni ka koy jox xaalis li jëndil fa mu ko jëlee, waaye fa mu ko jëmee la xam, fa mu ko jëmee mooy fan liggéey Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba. Te bëgg na bu ñu fayet ñu bokk ak mboolem ñi nga xam ni dugaloon na seen ñaq. Kon dañ lancé appel mboolem autorité yi xam ne daara ñoom am na ay projet yu war a taxawal, ndax bu ñu jógee ci lii incha allahu taala am na leneen lu nekk suñu kanam loo xam ni bëgg nañ cee gën a mën a liggéey Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba. Waaye comme ni nga ko waxee rek, ñuy wéy di abonné ci li chaîne bi nga xam ne moom moo di chaîne 3S TV, xam ne chaîne bi nekkul fi daara ji kese, waaye dafay nekkal mboolem umma islamique bi, rawatina murid yi, nga xam ne chaîne bi moom moo ko tax a jóg muy sappe Serigne Saliou. Te képp kuy ab julit yaakaar naa bëgg Serigne Saliou ci sa xol, kon dina wéy di abonné tey aimé ngir ñu mën a wéyal liggéey mu jëm ci kanam. Waaw, ba tey rek ñu ngi waat ci ñi nga xam ñoom ñooy élément daayira bi, ñëw ci li nga xam ne moom mooy wàllum sonorisation bi, nga xam ne comme niñ ko jógee ci wàllum waañ ñëw ko ci wàllum finance, noonu la ñëwee ci li nga xam ne moom moo di wàllum sono bi, nga xam ni cant gi bu jagee ñoom dañ ci am participation bu rëy rëy rëy, ndax ku gis baas bi xam ni faaw nga am sono bu mag a mag bu ko mën a satisfaire, ndax baas bi nekkul baas bu ndaw comme ni nga ko waxee woon sànq rek, nekkul baas bu 500 000, kon faaw nga am sono bu rëy rëy ngir mën ko satisfaire ci wàllum son. Xam naa ñi ngi taxaw ki nga xam ne moom moo di jëwriñ Sëñ Abdou Lahad Fall, nga xam ne moom mooy jëwriñ sonorisation, waaye tamit nekkaat ci jëwriñ ci wàllum kuréel gi. Kon loolu dafay firnde ne daara ji ay ndaw lan, waaye ndaw bu ci nekk rek am nga pas-pas ngir mën a liggéey Sëñ Tuubaa bay mën a occupé ay postes yoo xam ni buñ la waxee kii moo ko occupé da nga naan déedéet ci mënu ko occupé, ndax lan ci néewu at ak ci néewu jëmm. Waaye liggéey Sëñ Tuubaa dafa nekk loo xam ni taamuñ ci xale taamuñ ci mag, waaye ci pas-pas la. Xam ne buñ xoolee kii taxaw ak mboolem ñi nga xam ñoom jël nañ fi ñoom ñëpp, koo ci xool ci ay atam matul fanweer bu mat la 25 at ci lay yem, waaye ku ci nekk occupé na poste bu rëy rëy ci daara bi nga xam ni ma ngi koy doxal kem tolluwaay kattanam. Nga xam ne buñ xoolee jëwriñ nga xam moom mooy nekk ci wàllum sono bi, nekk ci jëwriñ, waaye wala bi dugaat nekkaat ci li nga xam ne moom moo di wàllum jëwriñu kuréel gi. Nga xam ne kuréel gi fépp fu mu mënti àgg rek tey bokk na ci ñi ko fa àggale, muy sëñ Abdou Lahad Fall, comme ni koy nuyu baax di ko ziar, mu fas yéene ñëw ci li nga xam ne moom moo di wàllum sono yi. Bisimilah sëñ Blaat.
Salaamaaleykum Baye Galas, ñu ngi lay ziar bu baax, leen nuyu, lay jox say wàccuwaay, di tuubaat bu baax tey jégalu si kàddu yi ñu bëgg a yëkkati.
Waaw, comme ni nga ko waxee rek, ku gis bâche bi nga xamante ni moom lañ fi def, xam ne sono bi nekkul lu ndaw moo ko war a mën a moo mën a war a mën a yëngal bâche bi. Boo gisee xaw nañ see def, jaayante nañ tamit lu bëri, defaa nañ si lu bëri, koppar gu bëri pour mën a augmenter waat sonorisation bi. Wàllum courant bi tamit, ndax sono bi boo gisee ni mu toll nii nga xam ne lii courant bi tamit da siy joué. Waaw, yooyu tamit lu bëri daal kii nañ si daal. Ànd koog tamit samay élément ngay gis kii suñu wet mooy sëñ Afia, ànd koog tamit sëñ Xaadim Sagna ak Baye Jili nekk fee si daara Mafaatihul Bichri, ñëw jàppale ñu tamit si sonorisation. Moom ñu ngi koy njukkeel bu baax a baax. Moom amuñu fayam daal, moom jàpp na si baax a baax daal. Waaw, ñu xamee ko noonu daal, affaire daal yombul. Waaw, sono moom parfois problème yëpp ñu si am mooy problème courant. Problème courant moo li nga xamante ne moom lañ am si sono, mais sóoraale nañ ko bu baax a baax ba nga xamante ni wàcce nañ fi presque lu tolloog si ñaari 220, wàcce nañ ñaari 220 pour xaajale sono bi. Tamit defaa nañ benn système boo xamante ni baaf li nga xamante ne moo nekk si biti ak yi nga xam si kaw séparé nañ ko. Yooyu tamit ñu si sant gi nga xamante ne mooy jëriñ Baye Jili tam nekk Daara Mafaatihul Bichri, moom chaque jour ñu si waxtaan ak moom di sottante xalaat, amaana moo ñu jiitu si mbir yi. Waaw, diñ def loolu di ko sant moom it, moom yu bëri dimbali nañu si. Waaw, problème courant daal ëpp li nga xamante ni moom la ñuy jàkkoonte si sonorisation bi, problème courant. Waaw, am na ay techniciens yoo xam ne def nañ technicien en électrotechnique yi nga xamante ne am na tamit technicien en électromécanique tamit ñi fi nekk, ñoo xamante ni ñooy gérer wàllum courant bi, électricité ak mécanique bi. Waaw, ñoom ñu ngi siy def seen taxawaay depuis démb ba léegi, ñu ngi si di kurti kurti. Waaw, ñu ngi si taxaw bu baax a baax. Waaw, ku bëgg a coordonné Daara Touba Sono mën ngaa woote si numéro bi ñu lay bëgg a jox nii, mi nga xamante ne mooy jëwriñ daara bi wala man wala sëñ Xaam Sagna. Numéro bu njëkk bi mooy 77 774 64 77. Beneen bi stop mooy 76 454 33 01. Beneen bi stop mooy 76 786 88 18, mooy sëñ Xaadim Sagna. Moom ñu ngi koy sant bu baax a baax, moom amuñu fayam. Moom man xamul ma ko mën a wax, amay kàddu yoo xam ne war naa ko mën a yëkkati moom, ndax daf maa yéem daal. Moom jëm moom daf maa yéem ndax ni mel. Wax dëgg fa neex Yàlla, ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm, ndax bu ñu gisee lii nii yëpp mën nañ ne moom la. Sagna mën nañ ne moom moo taxaw lépp, mën nañ ne man ñun moom duñ si dara. Waaw, lépp moom la. Waaw.
Waa kay, kooku am mooy dofu daayira bi lañ ko mën a tuddee, muy Ahmadou Bamba Sagna ci pas-pas ak ci ju kawe. Kon moom dañ koy sant bu baax a baax, nga xam ni démb fanaanul seen kër, ci baas bi la fanaan, xëy suba aar ñun liggéey bi. Kon dañ koy sant bu baax a baax, di jaajëfal baax mboolem ñi nga xam ñu ngi bàyyi xel seen biir 3S TV. Waa kay, ba tey ñii ci wàllum sonorisation, comme ni nga ko waxoon sànq ak sëñ Abdou Lahad Fall, am ne bis bi lu mu rëy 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 faaw nga am sono bu ko satisfaire ci wàllum liggéey bi. Te ku ne xam ne sono nag nekkul liggéey bu yomb, waaye ñi nga taxaw kenn ci jëwriñ nga xam ne moom mooy maneen sax moom mooy jëwriñ ju mag ji ci wàllum sono bi, muy Serigne Djili Sène, nekk fii ci daara Mafatihul Bichri, nga xam ne moom moo fay jëwriñ sono bi, nekk technicien tamit ci ni nga ko mën a waxee, ndax bépp fànn rek suñu borom dogal na maîtrise na ko, muy wàllum installation, muy wàllum son. Waaye mu nekk DJ mag fii ci diwaanu Kër Mbaye Fall. Képp kuy DJ rek ci Kër Mbaye Fall yaakaar naa, wala boog Dakar ak li ko wër, xam nga kuy Djili, koo xam ne day génn ay dëkk dëkk di animé ji. Kon yaakaar naa kooku nekkatul ko ndaw. Tey nag moom moo fas yéene taxawee bis bi nga xam ne mooy bisu sant Serigne Saliou, ànd ak waa Touba Sono. Kon sëñ Djili, ñu lay nuyu bu baax di la ziara.
Waaw, sëñ Fallou, ñu ngi doon ziar, di kontaan si bis bi nga xamante ne daje nañ fi.
Incha Allah waaw. Ndeysaan, waaw, xanaa liggéey moom jàpp la accu la amul bàyyi. Muy liggéey la boo xam ne doonul dara loo xam ne tey patience la. Mun naa ne patience moo lay mën a tax tey nga dem ba mujj gi ay secret di la feeñu. Waaw, ñun am nañ si loo xam ne tey peut-être du doonul lenn loolu, patience moo ñu ko may. Te chaque jour dañuy gën a jàng. Te gëm naa ne liñ def ñun ñi ñëpp suñu borom lañ def ëllëgee ñun ñëpp doon nit ñu kawe si wàllu yi. Te liggéey Sëñ Tuubaa moo doon loo xam ne saa soo si nekkee dina mujj gi da nga koy jàng wala dara, mais Sëñ Tuubaa moo lay branché noonu. Yàlla defal ñun ñëpp ñu am tawféex si bis bi, lépp luñ ci bëgg suñu borom may ñu ko. Télé bi nga xam ne mooy nag 3S, suñu borom defal leen te ëllëg déwén ëllëg heure bii ñu fekk ñu yor suñu plateau yu mucc ayib. Waaw, defal ñun ñëpp ñu am tawféex.
Amiin amiin. Waaw kay, jërëjëf.